Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangalaya.
Solo. Waaw. Mi ngi noonu. Kon fi ñu koy jeexalee muy combat bi nga xam te ñu ne mooy combat du siècle diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Combat boobu noo ma ko jàngatalee?
Waaw, boobu mooy sama combat, Sa Thiès Reug Reug, ñaari ndaanaan yooyu. Waaw. Ah, combat boobu nga xam ne Sa Thiès moom bu arbitre sifflé rek day daw sa kaw. Ah, Reug Reug gis nga nu mu mel, fees dell. Njàpp. Ah, combat boobu moom macha Allah, yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm rek. Mais du combat boo xam ne sama bopp pour daan, pour ma njëkk daan, man maa nekk njëkk daan Reug Reug. Loolu histoire du ko fàtte. Donc loolu war na si gën a liggéey, mais Reug Reug du mbër moo xam ne dañ koy saax saaxee. Wallaay wane na ko.
Dafa doy waar.
Kooku c'est la foudre. Comme maa ko tuddee la foudre.
La foudre.
Kooku ne dafa non garmi la, garmi la.
Mais dañuy gis Sa Thiès ay combat am prix dip mu jeex mu daan la. Wala noo mënti toll ba arbitre ne prix mu dox sa kaw. Ndax Reug Reug mbër la bu nga xam te ne bii war nga koo mën a may kalkin wala da nga war a dox ci kawam?
Non, Sa Thiès moom xam naa ne du changer stratégie. Loolu si deret bi la nekk. Dafa gaaw. Sa Thiès dafa gaaw te Sa Thiès mbër mu ñeme entraînement la, mbër mu am doole. Tolof tolof a ko dal contre Boy Niang 2 moo ko andil lii. Mais mbër mu gaaw boo xam ne bu extraordinaire. Reug Reug bu ne taf lutte MMA ak lutte sans simple yi bokkul. Bokkul, donc na gën a jox sa cër Sa Thiès. Sa Thiès mun na ko daan de. Comme Reug Reug mun na ko daan. Na ko jox cër bu baax, respecté ko. Sinon dina si am loo xam ne mbetteel la si moom. Mbetteel la si moom. Donc combat la boo xam ne daal ah nañ si Yàlla yóbboo ak jàmm daal.
Ku dàq bëre ñoom ñaar?
Dàq bëre. Da amee Reug Reug, Reug Reug amul morom si bëre. Ah non, Reug Reug bëre kat la, Reug Reug ndaanaan la. Reug Reug dafa mën a bëre. Ah, yow tamit. Li mu def lutte simple. Pour Sa Thiès defoon ko lutte simple dina jafe de. Dëgg la wala du dëgg? Ah, Sa Thiès bu demoon lutte simple. Est-ce que li Reug Reug ravagé en presque 6 ans, 5 ans, 7 ans, est-ce que Sa Thiès mën na ko? Yàlla rek a xam. Mais yaa au moins Reug Reug def na ko. Te si ay bëre équipe nationale lu mu fa def. Sa Thiès musul dem équipe nationale. Bon, donc bu ñuy wax ku dàq bëre, loolu yàq wax la rek. Reug Reug moo dàq bëre Sa Thiès. Waaw.
Moo ko dàq bëre.
Waaw, Reug Reug ko dàq bëre.
Combat ci lu muy jeexee, ci loo jàpp ne ci lay jeex?
Non, si bëre lay jeexee. Du ñu bagarreur. Sa Thiès mënul xeex. Reug Reug tamit bagaaram mu ngi koy liggéey nag léegi ak MMA mu ngi koy liggéey, mais gisuma si daal ay bagaar bu saf-sàpp yooyu. Même bu ñu bagaaree xam naa pour naxante la jàpp. Reug Reug jàpp la bëgg, Sa Thiès jàpp la bëgg, tey si jàppante lay mujj. Si jël bu rëy lay mujj. Waaw.
Toog ci kaw.
Gaa yi dar làmmiñ.
Waaw, gars yi loxo dem gémmiñ yóbbaale ci.
Waaw, noonu lay demee daal waaw.
Kon jàpp nga combat du diire.
Diire bi yëpp ça dépend Sa Thiès. Xam naa ne Sa Thiès moom da koy jëli.
Kon daal combat bi si Sa Thiès lay dépendre.
Yëpp si Sa Thiès. Sa Thiès bu ñëwee taxaw nag ah di andi stratégie, combat bi mun naa yàgg. Parce que Reug Reug tamit il n'est pas si offensif, offensiful noonu yëpp de. Reug Reug mbër la muy benn bennal. Benn bennal di wut jàpp bi. Waaw, di wut jàpp bi comme jamonoy guy gi bi nga xam ne noonu la meloon. Bu jàppee rek sempi. Gars yi di wax non non non, mais nit ki lu mu mëne jéem ko ko xañ.
Jëm koo xañ.
Guy gi jamono yooyu bu muy nekk si guy gi dëgg. Guy gi premier. Mais léegi guy gi xaw ma 20 la xaw ma 30. Sama copain boobu.
Am na léegi taa ñuy tàggatoo.
donc
Sa diggante ak promoteur yi nga jëflante ci biir làmb depuis année bi nga nekk ci làmb ba léegi, sa diggante ak promoteur yi naka la demee?
Promoteur yi daal y a des hauts et des bas comme grand gas di. Temps yi neexoo wuñu ndax lan? Waaw. Jëli naa Ama Baldé. Interview. Mu wax Gaston da ko ameel xaalis. Ama Baldé ko wax, man je ne lui ai pas posé cette question. Ama Baldé moo doon tàggoo ne Gaston da ko ameel xaalis. Mu merci. Merci ne bu ma ko woowati. Depuis boobu je ne l'ai pas appelé man tamit. Bu ma ko wooti téléphone. Bu ma ñëw ay événement am daw ma combat am. Lépp combat daw ma fii laa toog bind. Mais man damay def sama liggéey. C'est Ama qui a parlé. Dama ko ne looy tàggoo mu wax li mu wax. Yow bu nekkoon ne doo ko génne. Mais nit da ngay démocratie dafa baax. Tey nit ki ni mu lay waxee lu neex nga kontaan. Ëllëg dina am keneen dina wax leneen loo xam ne du la neex. Man ñaata million de papier laa bindal Gaston mu kontaan. Mais nit ki bu waxee moom la concerné, yow dina da ngay répondre rek ne am na wala amul.
Jeex na. Jarul nga si wax yéen di mere nit ki ne da moom la woowati. Après bu ma woote toog naa ba du ma ko woo. Du ma ko woo te man Gaston ba fu muy toll damay ne sa du ma yàgg, du ma ko xalam. Xam nga lu tax? Gaston dafa def depuis 92 ba 2022 30 ans yoo xam ne yu jafe la si promoteur. Moom mu rek moo fi dem promoteur, nit ñi ñaan mu dellu si pour mu tëggaat ay combat. Man Gaston fii laa doon toog, mu woo ma ne ma ñëwul couvrir ay événement am. Dama doon dem ba si salon weeru koor yëpp. Donc am na fu ma koo xam ne dama ko doon féete foofu. Comprends nga? Mais bi nit ki wax rek nga ne wëpp kooku yàqal na ma patati pat. Non, non, man mënu ma yàqal Gaston Mbengue, mënu ma ko. Gaston fu muy tibbee du ma ko sax gis, du ma ko fekkee. Nan laa ko mën a yàqale man personne Iba Kane? Nan laa ko mën a yàqalee? Nan laa koy iñaanee? Depuis boobu ba léegi, c'était au mois de juillet, gisuma ko. Est-ce que am na lu mu ko yàqal? Man est-ce que am na lu ma yàqal? Du moo ngi vivre vie am, maa ngi vivre vie am. Jàppalu ma ko dara nag. Bu ko neexee continuer si. Mu ne man maa ngi toog sama coin. Mais nag dama bëggoo rek, àdduna bi da nga war a am démocratie. Démocratie dafa baax. Xam nga dafa baax. Tey dañ lay waxal lu lii, am nga droit réponse. Jël naa fi kii nu mu tudd sax, Pape Ndiaye, mais amul lu ma déggul si àdduna.
Mais coow tamit bari na de, Iba. Coowu Pikine boobu.
Waaw loolu, mais c'est Pape Ndiaye qui a parlé. Man maa wax wala Pape Ndiaye wax? Pape Ndiaye mën naa ko seexal suukar. Man nee naa la samay question yombul de.
Waaw.
Man dama mën a pousser nit. Man dama mën a pousser nit ba nga wax. Loolu Yàlla daf ma ko jagleel.
Da nga xam ni ngay wax la doomu aadama.
Dama la koy xam balaa maa def ak yow interview, dama lay jàng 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 ba nga xam ne man daf xam naa la fu mu lay jaar. Te di man bu ma fa toogee, toogaw ma fa Iba Kane, dama fa toogal pour samay téléspectateur wala samay lecteur. Damay dem sax nit mu ne damay ñëw si Thier, ne ko Thier dama war a dem jëli Masamba. Ban question nga may yóbbante? Parfois ma def loolu. Dama lay jàng, dama am nu mu lay wax loo. Li Pape Ndiaye wax mais moom la concerné. Mais est-ce que lu mu wax loolu loo am? Keneen beneen camp bi am na droit à la réponse. Mais lu ne dégg naa ko si. Satan nga, seytaane nga, patati. Mais ñi may wax seytaan, man bu ma jàkkaarloo ak ñoom duñ ma ko wax ba illaa yow mi din, jamais de la vie. Ñàkkeewu ma noonu fayda de.
Mbaa doo bàyyi, yow bàyyi kenn, bàyyi naa la ak Yàlla.
Ñàkkeewu ma noonu fayda. Am na keneen benn waay joo xam ne defoon na ko terrain central laa daje ak moom, yàggul dara. Dama fa teg kata bu mag terrain central jour match bokk jëf jamono, yàggul loolu, yàggul de, barke démb kese la, benn vendredi ma fekk ko foofu mu taxaw ñàkkanteeg moom. Man du ma dellu ginnaaw.
Parce que Iba day xeex ba léegi.
Ma ne la parce que kooku interview boobu tuddul foofu turu kenn. Turu Eumeu Sène la fa tudd ak turu Tyson. Da ngeen fa dégg turu keneen? Masamba ak Mademba. Yow ngay jël xeex boo xam ne moomoo ko. Di dem ay site di tudd sama tur. Man boo tuddee sama tur, moom am naa sama site, mun naa la tudd. Mais du ma rabase wu yenn yi. Mais man du ma saaga kenn, du ma kii kenn. Damay def sama interview, bu la neexee nga déglu, bu la naqaree bul déglu. Forcé wu ma kenn. Forcé wu ma kenn déglu, forcé wu ma kenn abonné. Damay def sama liggéey. Su ma amaatoon Pape Ndiaye wala ma amaatoon Tyson wala keneen ak keneen, question yu ma posé loolu laay posé waat, du ma si reculer dara dara.
Am na solo.
Parce que damay ñeme lu may def te du ma si ragal. Waaw.
Am na solo.
Ragaluma si benn, awma lu ma si ragal. Du ma sàmm ma dem, du ma tooñ nag. Mais moo ma tooñee dama koy jëflanteeg yow ba mu saf sap.
Am na solo Iba, kon maa ngi bëgg ci yow.
Waaw, di kontaan si yow, di am contentement toujours comme ni mu lay waxee. Di la encourager bu baax a baax si liggéey bi. Di wax gars yi nañu gën a abonné si Lutte Sénégal TV, parce que foofu moom lu amateur bëgg rek, lu mbër moo ngi foofu. Vraiment te yow sa liggéey rafet na. Di la ñaanal tamit gudd fan ak wër ba nga Yàlla may la un jour nga nekk si les grandes chaînes de la télévision. Lutte Sénégal TV mun na ko ba dem foofu, xam nga ngeen gérer lépp. Di ñaan tamit sponsor yi gën a ñëw jàpp ci site yi, parce que loolu mooy dundal, moom mooy tax gars yi mën a jënd gasoil, essence, mën a fayeeku, am lu ñu yóbbu kër ga, jënd suukar ak meew pour njaboot gi. Lépp li ngeen di daw yëpp pour loolu la. Yàlla nañu Yàlla may ñu teral sunuy waajur, teral sunuy njaboot. Waaw, parce que ñun loolu rek moo tax ñuy daw. Yeewu sa kër depuis 10 heures, dugg sa kër 23 heures, xam nga lépp pour njaboot gi la. Waaw, mais si liggéey bi man du ma si yaafus te du ma si nangu ku ma si yab. Parce que du ma tooñ.
Waaw, du ma si yaafus te du ma nangu ku ma tooñ. Waaw. Jërëjëf mon frère.
Merci Iba Kane TV.
Jërëjëf, waaw, Iba Kane TV, waaw. Moo ngi Waaw, Iba Kane TV de moo ngi nii rek, ñu ma damay raam ba léegi.
Dina xaar de bientôt.
Man amaguma matériel, benn téléphone bi anamu sax. Thier ak caméraman bi sax dañuy sama téléphone bi ah.
Maa ngi koy ñëw léegi liggéey fa incha Allah.
Xam naa élage bi dina wutal téléphone no kii iPhone bu baax quoi, jàpp si xee bagage. Mais jërëjëf, maa ngi leen di kontaane. Merci.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangalaya.